Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar TV, nuyu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen nuyu gën gi nuyoo biir réew ak biti réew, fépp fu waay mënti nekk rek nuyu nañ la, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki ñu toogal nag mooy Serigne Mbacke Ndiaye, ñu gën ko xam ci Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke doonoon dëkkandoo la ñuy wax wala nit ku jege ki nga xamante ni moom mooy soxna Daba Coulibaly. Daba Coulibaly moom la ñuy Sénégal wala àdduna di wax que ni dafa suicidé wu, maanaam dafa xaru, alors que loolu amul. Moom dafa ñëw biir Feeling Dakar pour def témoignage ci li nga xamante ni moom la nit ñi di wax ci soxna soosu. Laataa ñuy def dara, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, te di ñaanal soxna Daba, suñ borom yërëm ko te jéggal ko. Serigne Mbacke, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax. Di nuyu ñi lay seetaan.
Baal ma Yëkkati micro bi.
Maa ngi lay fay, di fay ñi ñuy seetaan, di leen nuyu ñoom itam. Di la fay bu baax. Waaw, di la déglu.
Cheikh Mbacke, mooy li ma wax rek ci présentation bi. Sénégal fu mu toll nii ñi ngi naan ki nga xamante ne moom mooy Daba Coulibaly dafa xaru. Yow, lan nga nu mën a wax ci loolu am?
Waaw, li ma si mën a wax, mun naa ne bari na, bariwul, mais xam naa ne kooku du kuy xaru. Du kuy xaru sax. Kooku amul problème bu àdduna bu koy tax muy xaru. Luñ ko xamee mooy bëgg jëkkëram, bëgg ay xariti jëkkëram, muy ñun ñii nga xamante ne bii ne wax dëgg Yàlla lu mën di xew ñu nga ca wetam. Mu nekk nit koo xamee dajale ay nit ci togg togg lu baax lu neex, nit ñi ñëw lekk. Ak maanaam kaf ak ree. Àdduna sax wax dëgg Yàlla yu ci bëri soxalu ko woon. Moo tax mën naa ne am na yoo xam ne man mën naa ko wax fu mu nekk ak fu mu nekkut, mooy loolu du jikkoom, du kuy xaru. Daba du kuy xaru. Waaw.
Yow mu mel ne ni ma la gisee ngay wax, affaire bi dafa dem ba am fu mu la toll, am métit boo xamante ni mi ngi koy def ci sa xol. Nga ñëwoon ñu tuuti rek sa diggante ak ki nga xamante ni moo nekkoon soxna Daba ak jëkkëram.
Waaw, soxna Daba mën naa ne daanaka mën naa ne dafa dépassé woon sax sama jigéen, ndax xamal na ma loo xam ne mën naa ne samay mbokk sax am na ñoo xam ne xamaluñ ma ko. Mën naa ne sax samay mbokk xamaluñ ma ko. Ndax man dama ko jege woon ba nga xamante nit koo xam ne lu muy def woo la ca, lu muy wax woo la ca, kooku wax dëgg Yàlla am na fu mu la teg. Fu muy dem yóbbaale la. Man ak moom ñooy àndi dem di màggali Tuubaa chaque année. Man maay dawal oto bi, mu toog sama wet. Musique sax du ko déglu. Xam nga kooku kon yaakaar naa ne am na loo xam ne dépassé na ko. Waaw, man lu ma si mën a wax sax dafa bëri, mais xam naa ne am na loo xam ne du lépp lañ mën a wax, mais xam naa daal li wér te wóor mooy moom jege woon na ma, bëggoon na ma, man it am naa loo xam ne te mébétoon naa ko sama diggante ak moom. Xëy na Yàllaa def, xëy na Yàlla nag li muy def mooy li gën, mënuma si dara, mais wax dëgg Yàlla man joxoon naa ko sama bopp daal ci gàttal.
Ndeysaan, tool mu demoon ba tollu la foofu, alors que yow bi mbir mi di xew di am, fa la la fekkoon?
Waaw, mu ma fekk Scat Urbam. Dama jekka-jekk sama benn jigéen woo ma, ami seen moom ku ko jege la sax wax dëgg Yàlla, ndax doomu magam la. Mu ne ma lan moo dal Daba? Ma ne ko Daba man? Mu ne ma ah man de suñu waa kër laa woote, ñu ne ma Daba góor ña dem nañ. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma ah xaaral, ma ne may woote mënumaa jot. Après ma jógee foofa taal sama scooter daal di dem. Ba ma demee ca laa fekk ne lii moo am. Man oto bi sax man maa ko jëli ca banque ba.
Ok, moom fan la ko affaire bi daal, kër ga wala ci banque
ba? Non, banque ba la, banque ba la. Banque ba la.
Léegi yow sa njortu bi nga xamante ne am nga ko gannaaw ba ne nga xaruwul, lan nga jàpp ni moom moo dal soxna si?
Waaw, mais xam nga am na loo xamee li ma la wax rek, nee naa la am na loo xamee du lu ñu wax. Am na loo xamee même boo ko xamee sax doo ko wax, ndax bu boobaa sax xëy na ña doon wax danañ gën a mën a am lu ñu wax. Li ngay mën mooy man daal li ma ko mënal ku ak ku ma ci mën a dimbale, ñaanalal ma ko, ndax man dafa am fu ma tolloon, am fu ma féete woon, am fu ma tegoon torop nag wax dëgg Yàlla. Lu ma mën di jàpp sax su waxee man damay bàyyi. Kon nag yaakaar naa ne kooku moom am ma lu ma koy wax lu dul di ko ñaanal, te képp koo xamante bi yaa ngi wax li ma lay ñaan tamit nga ñaanal ko rek. Waaw, moom affaire àdduna yi sax soxalu ko woon. Kenn de laa xam ne xëy na peut-être daan na ma wax naan waaye doo ma indil Pawlish moom souvent, ndax comme sama xam na ne sama nit la, daan na ma wax naa ma doo ma indil Pawlish. Pawlish tey ci ngoon woo naa ko, jotuma ko. Après mu rappelé ma, bi ma ko expliqué dane ma non, ma ne ko waaw nii dala demee, mu ne ma non muy Pawlish moomu. À part ça, te loolu sax kaf la ko jàppee, mais à part ça amul keneen koo xam ne tal na la wala lijjanti na la lu dul maanaam toppatoo njabootam, liggéey liggéeyam, jaamu Yàlla. Man loolu laa ko xamee.
Maanaam nga baal ñu ci kàddu yi, Yow xamoo woon benn tawat boo xamante ne soxna si am na ko, loo xamante ni feebaru xel lay nekk wala beneen tawat boo xamante ni rek yow xamoo ko woon ci soxna si?
Ah, man de loolu bu dee am na it, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Li ma mën a xam daal mooy xam naa ne daal àdduna moom ku fi nekk wér ak tawat moom ñoo ànd. Nit ku du feebar amut. Waaye wax dëgg Yàlla lu koy tax muy dem di xaru ji moom, wax dëgg Yàlla loolu moom xaw ma ko ci moom te mënuma koo gëmit ndax amut. Waaw.
Kañ nga mujj gisee ak ki nga xamante ni mooy soxna si?
Dimanche, dimanche, dimanche. Ndax wax dëgg Yàlla dimanche.
Affaire bi am.
Jeudi.
Jeudi.
Dimanche.
Dimanche fan nga gisante ak moom?
Këram, kër ga. Man daal foofu doo fa jóg. Su ma toogee sax, su ma moom sax day toog ne ma waa seen Mbàkke tey de ceeb lañ toog, comme man ceeb laa bëgg, dafa xam ne dama bëgg ceeb, doo ñëw kër ga añ si. Ma dem añ. Waxtaan fa, après dëgg dem ñibbi. Lu ñu def boole ma ca. Fu ñu jëm yóbbu ma. Musuma wax nag, tey rek laay doog a wax, parce que xëy na peut-être moom fi mu toll ci man la ak maanaam yenn yi nga xam ne dama koy faral di gis di ko dégg ci internet bi moo tax ma wax. Mais musuma wax. Yàgg naa ànd ak ñoom fu ne. Dem nañ ma ak ñoom fu ne ci Sénégal, mais musuma wax. Li sax xam naa dina leen jaaxal ndax man musuma wax. Dama daa ànd ak ñoom rek toog di seetaan, xam naa daan kii de dafa muum wala bi, mais musuma wax. Tey rek laa mos a wax. Musuma wax fenn.
Ok, d'accord. Soxna si ñan la nekkaloon biir këram, ñan la doon dundal?
Waaw, biir këram moom moo fa nekk ak ñaari doom yu góor ak benn doomam bu jigéen bu mujjee am. Ak yeneen ñetti doom yoo xam ne mën naa ne doomu jiitleem lañ, ndax jëkkëram a leen jur. Waaye boo man yàgg naa ca kër ga, musumaa xam sax ne jurul leen, ndax fooy fréquenté 2009 ba 2018 ngay doog a xam ne kii kat ndekete ñiy juru leen. Kooku yaakaar naa kon téye na leen nam leen war a téye. Ak jëkkëram jeex na. Xëy na man mi de léeg-léeg ma ñëw rax leen. Waaw.
Kon yow daal mun nañ ni da nga toog di gis ci internet bi ñu koy jiiñ baatu bi nga xamante ni moom mooy baatu xaru, te yow li la leer que mooy que ni soxna si nit ku baax la woon te it jullit la woon. Ba tax na boo déggee loolu, yow nga jege woon ko, mu am noo xamante ne meloon na ko ci yow, loolu doon loo xamante ni daf laa metti. Dañu bëgg nga ñëwaat ak ñun ndànk-ndànk rek ak dal ci loolu noonu, parce que pour ñi lay seetaan mun a comprendre yow li nga bëgg a wax, pour ñiy wax que ni soxna si dafa xaru te xamuñu.
Loolu moo tax ma ñëw fii. Parce que yaakaar naa ne man mus nee naa la ànd naa ak ñoom fu ne. Daanaka mën naa ne seen kër sax du ma ne dëkk naa fa, waaye fanaan naa fa, def naa fa lu ne. Su fekkente bi ne dem naa ba sol sama dàll ñëw di wax, loolu mooy wone que ne kooku dafa am fu ma toll ci moom. Te am xëy na loo xam su ma waxee tamit ñi may seetaan am na ci ñoo xam danañ ne waaw kii de lu mu ci wax mën nañ koo gëm, ndax koo xamante ne bi ne daanaka chaque un mois da ngeen doon ànd dem kër sëñ am sa Touba di àndi màggali, bu amee xew bañ na ko sax fu muy dem mel na man la jëkkëram permettoon may dawal mu toog sama wet. Xam nga loolu du n'importe quel nit lañ koy defal. Man it wax dëgg Yàlla ma nekk nit koo xëy tamit fuñ ma yemloo toujours fa laa yem, di wax liñ ma wax loo, di def liñ ma def loo. Musumaa wax nag, tey rek laa mas a wax, musuma wax. Dama daa ànd ak ñoom fu ne nag, fu ñuy dem ne ma kaa ñu ànd si Mbàkke, ñëwoo ñu dem fii, ñëwoo ñu ànd fii. Waaw, xam nga loolu du lépp lañ mën a wax daal, mais xam naa daal xaru daal daf cee amut. Te fi ne daal li ñu soxla mooy ku ñu ko ñaanalal, xam nga ku ñu ko ñaanalal, loolu rek lañ soxla.
Cheikh, mu bëgg tamit ñu ñëw tuuti rek, mooy comme li ma wax léegi rek, pour rek rien que rek ñi lay seetaan mën a comprendre te mën a gëm yow li ngay wax, mooy que yow nekkoo woon ci lieu bi nga xamante ni affaire bi am na, mais jàpp ni soxna si nit ku baax la ak li mu la wan moo tax. Mais au fur et à mesure dem demaatoo wala ñeneen ñi ko gën a jege ci biir famille bi, waa ñu am ci ay leeral wax que ni soxna si lii moo ko daloon, soit dafa amoon malaise mu daanu wala dara.
Waaw, xam nga problème bi nit mën ngaa bokk ak moom te doo ko xamal li nga xam ne am na koo xam ne sori na ko di ko xamal, ndax man mii di wax nee naa la. Xamal na ma loo xam ne samay mbokk xamaluñ ma ko.
Dëgg la.
Man ni ma def maanaam man ma xamal ba mu xamal ma loo xamante ne samay mbokk xamaluñ ma ko, moom mën naa ko xamal loo xam ne tamit xëy na ñoom mën nañ koo bañ a xam. Loolu la rek.
Mais
ndax du lépp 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 lépp, ku nekk am na looy séddoo ak moom, am na loo xam ne keneen nga koy séqal.
Ah, d'accord.
Voilà.
Maanaam fi nit ñi wax ni dafa xaru, yow nga dindi ko tekk ni loolu amul, maanaam ci li nga sukkandiku laa bëgg nga ñëw ci. Yow da nga yam ci mbaaxu soxna si kese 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 kese, wala maanaam soxna si tawat moo ko dab ci biir fi mu daanoo wala dara, wala dañ ko daaneel foofu wala dara? Loolu laa bëgg quoi nga ñëw ci ak ñoom.
Xam nga li ma lay wax, nee naa la.
Xam nga moom nekkoon na feneen, nekk feneen avant muy ñëw nekk foofu. Xëy na am na leneen, am na leneen.
Dafa am Feneen fu mu doon liggéey.
Am na feneen fu mu doon liggéeyee. Ndax man wax dëgg Yàlla, fu mu masaa dem fu nekk, wax dëgg Yàlla ma fekk ko fa. Fu mu masaa dem ma fekk ko fa. Kooku nag su demee ba nga xamante ne bii ne xëy na demee na nii mu demee. Bi muy mu toog ay fan wala boog ay weer liggéeyul, am na loo xamante xëy na peut-être dal na ko. Mais su bu mu ko dalee tamit wax dëgg Yàlla nekkuloon loo xamante ne bii ne luñ mën a jàpp ne lii mën na ci am la. Comprendre nga? Xam nga am na loo xëy daal mën xëy na du ma si am ndigal à 100% pour wax ko, mais xam naa ne daal lu waay def sa bopp rek laa mën a wax si loolu, lu waay def sa bopp.
Waaw, d'accord. Ba sànq ba léegi mooy li ma lay wax, ki lay seetaan bëgg na comprendre wala bëgg na gëm yow li ngay wax au fond, parce que soo tegee dara da ngay teg dara. Sooy wax comme si que dafa mel ni que soxna si dañ ko def dara wala.
Ah, mënu ma ko ci génne, mënu ma ko ci génne. Du ma mën a wax ah tamit ne waaw, mais mënu ma ko ci génne parce que wax dëgg Yàlla nekkoon na nit koo xamante ne bi ne liggéey la gam, ah, jaamu Yàlla. Boo waxee sa affaire sëriñ yooyu danaa la kuy ah xanaa kuy ñaan alxuraan. Man de lii laa ko xamee, kuy ñaan alxuraan. Mais nag yow dëkk bi yaa ma gën a xam. Xam nga boo bëree ñu bëri, boo bëree ñu bëri ba daanu sa kaw, kuy ñaan alxuraan de la lay wax.
D'accord Cheikh, comme yow da nga njort ni soxna si dañu ko def dara.
Ah, am na lu ah moom kay loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ko wax à 100%, waaye am na lu xew. Loolu moom dama ko dem ma leer naññi, nee naa la man dama ko jege, dama ko xam.
D'accord.
Dama ko jege, dama ko xam.
Jege gi nga ko jege, xam bi nga ko xam ba tax nga ni njort ni am na lu ñu def soxna si. Soxna si fi mu nekkoon dafa amoon problème foofu wala fi mu jóge woon dafa am problème boo xamante ni bu mat problème la quoi.
Non, xam nga comme wax moom dafa jot, daanaka mën naa ne bu wax jotee boo waxul sax mën naa ne wala man bu ma waxul du ma gor. Ndax mosumaa wax.
D'accord.
Kon su ma demee ba ñëw toog fi di wax, lu metti metti war naa mën a wax lu tuuti loo xamante ki koy seetaan bu fekkente ne bii ne tamitam du ma ne ko lii la joxoñ ko ko muy gis tamitam, mais xelam war na ko am lu mu may lu tax lan laa bëgg a wax. Am na fu mu nekkoon. Am na fu mu nekkoon, mais xam nga problème bi mooy xam nga bu demee ba mu demee noonu mu bàyyi fa mu nekkoon dem toog këram, jàppale jëkkëram, yar ay doomam. Ba dem ba Yàlla def mu demaat fii mu dem nii lii am fa.
Ah, fi mu njëkkoon nekk dafa amoon problème ak ñoom.
Non, xam nga déggoo ma, nee naa la am na loo xam ne kenn du man du ma ko wax, ñemewu ma ko sax wax, mais man xam naa ne daal ce qui est sûr mooy am na lu xew, du ma ko wax nag.
Waaw, d'accord. Mooy li ma la wax rek, nit ñi dañuy bëgg di comprendre te yow ko la xool xam ni wax dëgg ne fa Yàlla am nga loo xamante ni metti na la lool lool, maanaam ci li ngay dégg ñu koy jiiñ soxna si ni noonu la demee, noonu la demee barsàq, alors que te noonu ameewul. Maanaam dañu bëgg comprendre tamit ndax fi mu nekkoon dafa jote woon ak nit wala problème.
Non, xam nga li ma lay wax noonu, xam nga jataayu liggéeyukaayu jigéen, nit bu demee ba ngay liggéey fenn dem ba mujj ngay bàyyi fa liggéey ba di abandonné di dem.
Moom ci banque la doon.
Ci banque la doon liggéeyee. Bu jógee ca bu fa jógee dem dem dem, xam nga loolu tamitam loolu ne du neen moo koy def. Nit kuy liggéey bi bàyyi place bi may liggéey dem yoonam, ah, ñu koy gis ci ay situation yoo xamante bi ne kenn xamusu ko cee xam. Ah, lan la loolu? Am na loo xamante ne bi ne junj doy na borom xel. Waaw, li may tàggoo foofu laa commencé mooy maanaam di ñaan rek képp koo xamante ne bi ne mën na ma see dimbale di ma ko ñaanalal, nga ma koy ñaanalal, ndax mën naa ne man Cheikh Mbacké ànd naa ak ñoom fu ne, mais kenn musuma yëkkati sax sama kàddu di wax. Suñ daan wax ci ginnaaw laay toog, daanaka mën naa ne benn xale lañ ma jàppe woon sax, mënu ma woon wax, musuma woon wax. Tey nag xëy na ni mu demee ci man la moo tax, ndax xëy na su ma déggee loo xamee wala may gis loo xamee ay nit di ko teg ci deru koo xamante ne bi ne xamut loolu, jegewut loolu. Wax dëgg Yàlla nag foog ma ñëw nag jéem a leeral tuuti ñu ñi bëgg a xam-xam, ñi bëggul xam nag wax dëgg Yàlla ma bàyyi leen noonu, waaye ñi bëgg a xam daal te nga xëy ay xel seen xel am na lu fa nekk, danañ xam ne kii kat lii mu wax nii lu yenu maanaa la. Loolu laa am ci lu may tàggoo, di ñaan daal képp ku koo xamante bi ne xam na ma tam te gis ni ma meloon ak moom, nga ñaanalal ma ko, Yàlla jéggal ko te mu rëccu lu mu doon def ci àdduna, Yàlla yóbbu ko àjjana. Loolu laa koy ñaanal ma, loolu laay tàggalikoo ak yow. Waaw, di la gërëm parce que tamitam may nga ma opportunité ma ñëw toog fii di wax. Waaw, te yombal nga ma ko, yombal ngeen ma ko sax laay wax. Moo tax tamit loolu dama leen ciy gërëm di leen sant, ndax bu ñëpp defee ni yow, defee ni yéen, xëy na peut-être lu bëri du réer ci àdduna, du réer ci Sénégal gi. Jërë nga jëf, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.